La guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng, yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njëriñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo.
Démb def naa benn vidéo ci Ndeye Khady, mais am na patriote yu bëri yoo xamante ni dama yaakaar ni am na yu bëri yu fi jaar, mais duñ ci jëlee leçon. Patriote nañ bàyyi di déglu extrait vidéo di ci juger doomu aadama. Balaa ñuy juger doomu aadama, surtout ku mel ni Ndeye Khady ak ni mu mel ak ñun, fi mu jaar ak ñun, nañuy dem di seetaan ay vidéo de A à Z. Patriote bu ci am wax ju ñaaw joo war a jëmale ci moom sax, li gën mooy nga tëj ko. Man ci li ma jàpp man, patriote bu ci am wax joo war a Ndeye Khady nga tëj ko. Am na patriote yu naan ma ci commentaire yi non, Ndeye Khady dafa war a noppi nangam. Tey moom mën ngeen wax Ndeye Khady mu noppi. Yenn patriote yi ñoo tax ma wax, mën ngeen ko wax tey mu noppi, mais amoon na ay temps yàkkamtewu ngeen trop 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 pour mu wax. De leen déglu nit extrait de A à Z. Da yàgg nañ ko def président Ousmane Sonko, jël ay vidéo am dagg, génne benn extrait bu ndaw def ci lu leen neex. De leen déglu bu baax soxna si li mu wax. Soxna si wax na ci affaire appel téléphone dégg, mais loolu est-ce que dégg ngeen, comprendre ngeen lan la ndaw si di wax? Est-ce que comprendre ngeen ko? Ndeye Khady nee na, Ndeye Khady li mu wax sax dafa gën a siggil ñi ne ci nguur gi ci waxam ji. Da ngay dégg mu ni da ngay dégg waa APR dañoo jàpp ne Ndeye Khady dañ ko jox xaalis, Ndeye Khady dañ ko jox ay millions, dañ ko jox mu dem di tukki ànd ak jëkkëram dem ubbi boutique am bi nga xam te ne mooy cosmétique bi nga xam bi mu ko ubbee yàgg na. Mu leen di expliquer ni leen xanaa nit balaa mu lay jox dërëm da nga koy sax dégg téléphone. Nit xanaa balaa mu lay jox, maanaam communication nag yombut, du ñëpp ko mën. Ndeye Khady du politicien, jaay la xam, liggéey la xam, mënut a communiquer comme ñun nii ni ñuy communiquer, mën a leeral yi tig yu bëri da nga am day am difficulté sax pour wax. Mais li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy xanaa nit ki balaa mu lay jox dërëm, pour wane ne ñu Ousmane Sonko joxuñ ko dërëm, ñu Ousmane Sonko duñ ñoo xam te ne dañ koy woowul séq naa ak ñoom yenn yi, xanaa nit ki balaa mu lay jox dërëm sax nga di ko dégg téléphone. Loolu la wax, déggu leen téléphone du sax boo xamante ni comme ñu woo ko téléphone ni ko jërëjëf wala merci, koo séqalul loolu ndax dina yëkkati ay millions di la ko jox xaalis. Waa APR yi lay tontu ci loolu noonu. Gis nga nag booy def live aussi topp commentaire yi, non dañ lay dofloo, te dafa dem ba boo xam commentaire am na nu muy demee sax ju perturbé la. Gis nga Mame Ndiaye Savon, xam lu ko dimbali, Mame Ndiaye mënut a lire, day def live, live bi di toj, nit ñi di bindu leen neex, lijjantiwu leen parce que du lire li mu bëgg a wax lay wax, paree xaaxataay foo dem yoonam. Mais booy lire commentaire yi des fois mën nañ la déstabiliser. Loolu moo am. Mu expliqué ni nit ñoo xam te ni peut-être woowuñ ko sax, déggante wala ñoom ba leen téléphone, mos la jot ñoom téléphone, naka lañ la mën a joxe xaalis. Mu ni bu njëkk expliqué nañ président Diomaye am na ñu mu doon woo jamono yi bi ko waa APR jox xaalis ak demee noonu, am na ñu ñu doon woo parce que effectivement membre élément clé la woon ci dossier bi, mais jéemuñu ko musa woo moom pour jàpp ne dañ koy influencer wala dara. Wax na loolu, wax na ba léegi ni moom bu doon dañ koy dimbali xanaa sax bi mu demee DER, waa DER jox ko xaalis, dem na DER, waa DER joxuñ ko dërëm, te pourtant moom la Ndeye Khady Ndiaye. Mais loolu mooy ni jub jubal jubanti moo am ci dëkk bi, amul Ndeye Khady amul kenn, lépp ci yoon lañ koy jaar, ku ñu war a jox la ñuy jox. Expliqué ni dem na DER, donc moom bu ñu ko doon dimbali xanaa ba mu demee DER sax mu ñu jox ko foofu xaalis, mais dem na sax DER dafa sonn ñibbi waat joxuñ ko dërëm. Loolu la expliqué, waa APR lay tontu pour waaye ni joxuñ ko dërëm. Nit ki balaa nga koy jox dërëm, balaa mu jël xaalis, xanaa ngeen di déggante téléphone wala mu woole, mais ñi séqul sax ak ñoom woote. Loolu la expliqué. Te nag Ndeye Khady du ku ndaw ci xeex bi, lim ci daj daj ko ci moog jëkkëram, bien que am nañu faatu. Li sama xarit wax Ahmed Aïdara nee na boo xalaatee ni daj nga ci rek xalaatal ñu faatu, waaye am na ñoo xam te ni sonn nañ sonn goo xam te ci biir xeex am benn moment dee sax moo leen gënaloon liñ doon daj. Am na ci ñoo xam ne ci xeex bi sonn nañ ci benn seen jaaru Ndeye Khady gi ci lañ bokk. Ku mel ni docteur bi boobu na sonn na sonn boo xam ne am moment yoo xam te ni di nga daj loo xam ne ak nguur dee moo lay gënal yenn yi. Dem na fi ànd ak jëkkëram dem ba ci yoonu oto, gars yi yàq otom, tono oto bi toj, ay oto gaare, gars yi teg leen pistolet, jël téléphone am mook jëkkëram ci àllu Kaolack bi. Pression boo xamante ni nangu bu téléphone sonné mu tiit. Ndeye Khady musuma koo jot téléphone, xaw ma ko, xamaalewu ma ko, musuma koo teg bët, mais nag dama ko doon suivre. Jamono yi xeex bi metti, fu Adji Sarr génnee fen mu génn leeral. Jamono yi da doon wax chaque jour te amul benn patriote bu ko mos a wax ni ko kii Ndeye Khady mi moom du noppi, Ndeye Khady mi waa léegi ñi ko naan noppil. Jamono yi Khady Adji Sarr di génn di fen, fu Adji Sarr génne mu def vidéo moom it taxaw Am na jour muy def vidéo yor téere kaamilam di waat di leeral jamono yu yàkkamti woon ngeen mu wax de, mais li mu wax ni wuteewul ak lam daan wax, dara wuteewu ci. Dee leen déglu vidéo de A à Z balaa ngeen di juger nit. Man Ndeye Khady dama ko daan ngàccee ngalaama moom. Billaahi tolloon na moment boo xamante ni Ndeye Khady bu laajoon ñoom Macky Sall 1 milliard gars yi tegal ko ci taabal ji mu wax lu ko neex. Ay place bi Ndeye Khady bu doon Mati Trois Pommes moo fa nekk, waxoon naa ko dem. Ay bu doon Mati Trois Pommes moo fa nekk, ay bu doon Aïssatou Diop Fall moo fa nekk, ay bu fekkoonte ni Françoise Hélène Gaye moo fa nekk wala Coura Macky, wala Coura Macky. Waaye dama bëgg ngeen xam ni ñi nekkoon ci yoon wi Ousmane Sonko jaar ñëpp ay tànneef lañu. Suñu borom moo leen tànn, xam ne ay nit la yoo xam te ni xaalis fëkku leen, dara fëkku leen. Donc nañ ko respecté. Patriote bu ci mënta wax lu baax, bu mënta taxaw soutenir ko, vraiment nga tëj sa gémmiñ, loolu moo gën. Franchement yenn mbir yi sax dafa ñaaw, ñii taxaw naan non dafa war a noppi, tey mën ngeen wax mu.